Pascal de la romb, nee na xaw ma ku dugg kër Waly Seck, xaw ma lan ak lan ak lan. Dafa mel ni Ramdaan yëngu na de. Man daal sama wax ja ma waxoon di ay weer ca ginnaaw, tey loolu la ñëw wax ko. Nee na nag bu kenn filmé, nee na oto Youssou Ndour kenn mësu koo gis. Waaw, moom xanaa xamul nday, xanaa Waly, xanaa Pascal xamul ne moom ndeyu mbili gi moom moo bëgg loolu moom it. Pascal ba faanaa faramaaren moo bëgg loolu, moo bëgg loolu tamit. Loolu moom bis buñ ko arrêté, ñoom ñoo ñëpp dañ leen di dàq. Soxna bu rox. Ah, tey moom man de dégg naa nga naan Wally Seck dañuy wane ay otoom, dañuy wane parce que n'a pas gagné de trophée. Ah, trophée bi kat xamoon ngeen ko. Waa zël zëlee ngi noonu sama waa ji. Ah, man de damaa wax 2 mois ci ginnaaw fii, 3 mois damaa rëkk fii wax sama waxu tey bi moom la wax. Nee naa leen lu xeeree ngi nii, lu wow ko nga nii, konkorong xeeru raaye koy toj, loolu indiwul trophée. Loolu man wax naa ko depuis 3 mois ci ginnaaw. Ah, wax naa ko de. Man de heure bu ma waxee, ah, tubaari kàlla. Léegi damaa gis Pascal di wax daal, nee na nañ bàyyi Waly mi ñuy filmer. Ah, kon sama wax ji kon xam ngeen ne kon mu ngi doog a ñëw. Nee naa leen lu xeeree ngi ni, lu wow koŋ, loolu indiwul dis dix d'or. Da ngeen a tayal, da ngeen a tayal ay toog di senabak. Lu wow koŋ nga ngi nii, loolu indiwul international. Dama leen ko wax fii 3 mois si ginnaaw, ngeen saaga ma ba ma tooy. Waaw, kon nag su ma amee ndam damay zibile. Dama leen ko wax fii 3 mois ci ginnaaw, tëggal leen live na leen lu xeere lu wow koŋ indiwul di indiwul dix d'or. Ne papa naa faramaare ñi muy àndal nekkuñu ay liggéeykat. Lii de laa wax te tey sama wax bi tey moom rek nga répété waat Pascal. Ah, dama koo wax de, wax naa ko 3 mois ci ginnaaw. Waaw, ah, man daal en tout cas rox na ma damaa am ndam sama victoire bi daal. Waaw, zël-zëlee ngi noonu madame Fall. Man dama leen a conseiller fii trophée Trace Award bi gañawu ko. C'est que xam nga lan mooy problème bi? Papa naa Faramareen, il faut mu am ku ko ragal, koo xamante ne du ko faale pour mu mën a gën a mën a avancer, parce que ñoom ñëpp dañ koo ragal. Aka ñu koo ragal, moom dañ koo ragal de. La ay buñ ko gisee comme ku gis Yàlla, dañ koo ragal a ragal a ragal. Bu ko defee muy arñi nag di leen napp. Xoolal naa ni di teen ma ni Yàlla baax na. Day teen bu leen di nuyu du leen xool. Ah, jaajëf ay ma di nappe ma ni moyo lii lum doon. Ay waay liggéey woy bu leen jub see rek fas kanam gi. Ah, saa waay ma ne ndeysaan lii moom mujj naa mitti di lii moom xaritoo jar na ko. Ah, barki Seydina Muhammad. Moo c'est que xam nga luy problème bi? Ban caractère? Non, da koy xëcc. Bu leen jub see pour nuyu leen day xëcc caractère bi. Yow bàyyi ma papa, bàyyi papa naa Faramare amul caractère de kafkat la. Eh, day kaf, dafa bëgg ku neex. Bu toogee ñi nga xam ne da leen a respecté, day kaf ci kaf gi, di ree ci ree gi. Ñoom ñim respecté wul lay ñoom lay wàññi di arñi di aj kanam gi naan la saawaay. Xoola buñ koy nuyu sax léegi day demaale, du leen nuyu sax nuyu bu kii. Bàyyi ma yow, yow bàyyi ma. Moo Baguette Rox maa ngi lay nuyu. Waaw, da ngeen a tàyyal. Waa liggéey leen moo gën ngeen yor seen téléphone yi naan ko lu xeeree ngi konkorong xeeru raaya koy toj. Il faut ngeen liggéey bu ngeen bëggee dem international. Konkorong xeeru raaya koy toj yóbbu leen international. Waaw kay.
Papa naa Faramaaren bu bëggee dem ci kaw day jël coggam yi, jël cogg yëpp raxas leen. Tubaari kàlla. Waa jël ku mel ni Rox, man mii rek tubaari man rek. Man rek su ma jëloon dama koy décanter ay contrat laa koy décanter, ay international, ay ñu am caractère, ay ñoo xam ne benn yoon rek la ñuy wax. Moom yooyu la war a am, ñu am caractère. Ñoo xam ne dañ naan ko mu ne naam, ñu ne ko jógal nga répété, jógal nga way, kaay nga def lii, y a des trucs comme ça. Ku am caractère, waaye ñi ko wër mel ni ay jargoñ. Yaa ngi dégg? Apporter lu ñu ko dara. Lekk gu rëy lañ fa nekke, jiital biir ak doxaan. Waa jàpp geli nag di ko doxaane. May ànd ak Wally Seck rek, ñu jàpp geli di tëdd rek. Dañoo tëddee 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 ba ku ci dox day mel ni kuy jàppandu. Ak Seydina Muhammad. Waaw, tukki sax buñ ko defee dugg bee génn bi mel ni tulleeg màlle. Man de damay ragal seen xuur yi wadd. Fu ñu dem jigéentu rek, jigéentu rek. Jigéen ci dëkk bi yëpp mënoo leen leen a jeexal. Ni dangay am personnalité. Jigéen ni muy takkee sërëm, góor noonu la war a takkee ay xuuram. Waaye nga nekk góor oyof ba bëgg a dee, fu ne nga jug fa sa ndox mi. Ciim. Xale yi jigéen yi leen di ubbil lekk yéen, yéen a ko def. Moo leen benn personnalité. Jàpp suq yi di leen ubbil seen taat yi, bëggoo leen ci dara, ngeen manqué manqué manqué. Ñi nga xam ne mënuñoo jënd sax courant bu 2000. Ok. Ma ne ko ñi nga xam courant bu 2000 oyofal bi sax mënuñu ko ci yéen. Ndax lan? Waykat bi lay àndal, fecckat bi lay ànd. Man de waykat bi bañ bokkee hôtel la ilaha, sama personnalité la am ak sama fayda. Waaw, sama fulla am sama personnalité. Fala ma aada moo daa di may gise woon ci bunt bi. Aada damaa gis foog ne dañ maa iri ci hôtel bi. Xoolal, xam nga lu neex, aada dañoo daje ci buntu hôtel bi. Sama xarit bi aada lonkoo saak, aada di ma xool ak saak bi rondu ma, di ma xool, xool ma ba sàppali ma. Ma naan sama xel la ay dulkatu kumba booy bi, bu ma amul nu ma def tuuti. Mu ne nii dañ ma fee iri rek, ma daa di àbb caabi oto bi, daa di jël rek, daa di ubbi oto bi, daa di jël xottu valise boo xam ne amul dara de. Xott ba dama ko faa bàyyi woon noonu de pour bu ma gisee lu ma bëgg jënd Italie. Ma jël xottu valise bi, tëjaat oto bi, romb rek. Aada ne ma, ma yow kii du Rox Roqaya? Ma ne ko ma yow kii du aada? Mu ne ma yee. Ma ne ko yee. Aada ne ma looy def fi? Ma ne ko aada fi laa dal. Ah bon? Ma ne ko aada ba ma dee ko fi laa dal, daa wàccewaat kanam gi ndànk, xam naa daa foogoon dañ ma fee iri. Xam nga man boo may gis may wax ci TikTok bi danga may yërëm, danga naan awma lu ma faye hôtel. Waaw, waaye nag aada nag gis ma nag ma sañ sa ba jekk nag, jor sama saagu verre caaci, def samay veeru Gucci, def sama ensemble lin. Yaa ngi dégg, taxaw aada di ma ron rek, xam naa boobu da daan kaka kaa bi mooy na la stratégie de ça. Waaye ak a bëri affaire, aada moom moo bëri affaire. Aada moo ngay jaabante rek, gàddu saak bi, mu ngay jaabante rek, groupe bu mu àndal bu paree ànd ak ca des di jaabante di waaxu rek. Ma ni wóor na Yàlla, foofu noonu nag laay njëkk a gise aada moo falaa ko njëkk a gise, wóor na Yàlla. Mais hee, boo leen xanaa xamoo Wally Seck bu tukkee sax, xanaa xamoo Wally Seck Europe la ëpp ay suq. Wally Europe la ëpp ay suq sax ka Sénégal. Europe la ëpp ay suq. Ponkal yoo xam ne dañuy taxaw ci buntu hôtel bi di ko xaar, ponkal yu caaf, barki Sëñ Tuuba, ay ponkal yoo xam ne comme ay Rocky Balboa ñooy taxaw ci buntu hôtel yi di ko xaar. Maa fe billaahi, Europe sax la ëppee ay suq.
Da ngeen a war a liggéey, lii du liggéey. Jàpp nit ñi di dóor ak a écarté. Lii rek day jeex, wuti leen lu ngeen liggéey moo gën. Mënoo leen. Parce que da ngeen a tayal, maîtriser woo leen international. Waa kay, moo tax waxuma la awër. Lii nii moom moo ci gën a ndaw. Parce que ñoom dañoo tayal. Dañoo tayal. Xamuñu nan lay international di fonctionner. Ñoom daal nañ jël seen sinap. Lu xeeree ngi nii, maar def na Dolce Gabbana, kankorang, wa axlan, wa zaxlan, xawma lan, konkorong, xeer, xeer, xawma lan a koy toj. Waa, kee jóge fële naan ko lii boo ko déggatee man mii maa la ko wax. Maar, Maar Yaasin, Maar Yaasin may sa biige maar. Ajum naa ma de si njoor. Njarka demba calambaay, njarka demba calambaay. Njiin, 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 njiin. Njiin faramaareen, borom belal. Yooyu mayul kenn dix d'or, ay njiin faramaareen borom. Loolu indiwul trophée de. Kala naxa kata ndayam. Trophée lu xeeree koy indi, lu wow kong international bi, ay dofu liggéeykat. Ñoo xam dañuy fanaan ci computer yi, di yendu ci computer yi. Arke Sëriñ Saali, waaye ñee nga xamante ne, koo ci gis mu ngay yar biir. Yaa ngi dégg heure bi dañuy jënd dibi. Yaa ngi dégg bu Ketchup moo leen di jaay dibi. Ñu laal ci moutarde ak soble bu ñorut. Daal di naan benn biridel. Lekk ci ba dagg iri seen benn xale. Fanaane koo tëdde ba bët set balaa nit ñee yeewu ñu ubbil ko mu dem. Ñooñu mënuñoo indi dara. Ñooñu sobe kese lañ. Ñooñu waxuma la sax kii, waaye xoolal, Condé d'or sax mënuñu koo indi. Condé yi nii di nga xam ne Burkina Faso sax mënuñu koo indi. Waxatuma la ak awar. Mënuñoo indi dara, maa la wax lii. Amuñu sax sa jot. Barki Seydina Muhammad. Billaahi. Bëgg na nag ndeysaan, waaye il faut que mu changer entourage bi. Entourage bi la rek. Jàmbaar la, liggéeykat la, def na lu nekk, dem na ay États-Unis, def ay featuring, def na lu nekk pour bëgg a yéeg international, mais il faut nga am ñu la jàppale. Waa, xanaa gisoo staffu Youssou Ndour dafa am ay Camerounais, am na ay Nigérien, am na façon xeet bu nekk. Il faut nga jéem a ñime. Am na ay Ivoirien, am na genre truc yooyu. Waaw. Link bi de, xam nga lan la ci kii rek, Africa Fest yi. Africa Fest yi moom, comme tey Hollande bu ñu amee Africa Fest nga dem, parce que producteurs yi gën a mag ci monde bi ci Africa Fest yi la ñuy nekk. Africa Festival yi daal, ku ko ci jàppoo léeg léeg ñu xam la international. Maa la wax lii. Waaw, tey jéem a def acoustique, di wàññi mbalax bi tuuti, parole yi di génne, créer genre, il faut nga am loo créer culture, faut nga créer culture africaine, comprendre nga? Booy dem ci kii yooyu nga def tenga ak kii, mbaxana pël yi, comme genre truc yooyu nga wane traditionnel. Xanaa gisoo Cheikh Ndigal Lo? Gisoo Cheikh? Non, làkk bi nekku ci dara, làkk anglais bi nekku ci dara, parce que dem international moom làkk newu ci dara. Fally Ipupa ngi ne li nga laa lay wax. Fally Ipupa ay français am sax leerul, day wax naan bonjour bana bana bolingo ko naa ko ça va naan tokkos. Fally de samay français sax moo gën a baax ay français te dem na international. Diamond Platnumz mu ngi ne Tanzanien la, ay càppa mata ko lay wax ak ay akuna matata ak ay penzeek, yaa ngi dégg, ay nako pendaax, te mu ngi noonu dem na international. International moom aajowul làkk bi nekku ci dara, déedéet, làkk bi amu ci yoon, mais nag ay bagage la. Waa najaa yaa ngi ne pidgin la ñuy wax, waxuñu sax anglais bu leer. Yaa ngi dégg pidgin wala ñu wax yoruba wala genre truc yooyu, te dem nañ international. International langue newu ci dara. Waa, Pour dem international, ay kii la, étape étape. Il faut nga wane sa traditionnel. Waaw, il faut nga def loo xam ne dafay moom mooy, il faut nga créer loo xam ne moom mooy jommal tubaab yi. Waaw, création bi mën na sax bañ a nekk ba pare. Tubaab bi dañoo garaaw. Est-ce que xam nga mbiib nii kese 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 kese, sans sabar, sans dara, nit sax am na ci Grammy Award. Way nii rek sans dara accompagner la, parce que yi ngay ñàkkal fayda noonu, yooyu moom mooy tax nga percé. Man maa la wax loolu. Yi ngay ñàkkal fayda yooyooy tax nga percé. Way du mbari mbaa du ay ndënd, yooyu Sénégal la yem. International, parole yi day génn, musique bi day wàññeeku, sabar gi day wàññeeku. International moom ci suuf la. Ki la ko gën a tubaarikàlla, ah, mën la koo bàyyi léegi ci suuf, kookoo mën a dem international. Sunu papa Ismaïla Lo, mbii ba ko yóbbu international. Ay taajaboon, dañuy taajaboon, mbiib taajaboon. Kañ laa ko dégg? Bërkaati démb rek, bërkaati démb laa dugg ci benn kii rek, shop, dégg taajaboon, dégg Abdou Jàmbaar wallay ma naan waaw waaw, moo mën kay mbiib mbiib rek naan taajaboon. Xoolal mbiib ba topp ca naan dañuy taajaboon. Ma ne ko ewa, loolu rek nga dem ci international nii normal. International méttiwut de, barki sëñ Touba. International du ay dàll, ay dàll Dolce Gabbana. Barki yonent bi, xoolal, dama ne la xoolal ñagg mètre 100 bi rek nga ñëw ko tubaarikàlla, sa grand boubou ak tengaade nga def ko rek, mën na laa yóbbu international. Non, pour tubaab bi nii aajowul sax ay yére marque, déedéet. Defal ñetti abdu rek, daal di ciy teg sa mbaxana pël, wane traditionnel. Bu heure ànd àndaa daldi jotee nga àndaa daldi. Bu ngeen demoon Africa festival yi, mës naa faa fekk ku ñuy wax Mouhamadou Jaabi la xaw ma, Ahmed Jaabi, Mouhamadou Jaabi, benn Malien, benn Malien xaw ma nan Jaabi. Waaye keroog de Jaabi da ko rukk. Kooku daal Jaabi la sant, Mouhamed Jaabi la xaw ma. Benn Africa Fest bu amoon fii nii sama côté kër. Waaye Jaabi de, barki Sëriñ Tuuba Mbàkke, tubaab bi keroog dañuy fecc. Ay waay, Jaabe mën a ambiance. Moom la Ahmed Jaabi. Festival ba Ahmed Jaabe fa nekkoon. Waaye Ahmed Jaabi, Ahmed Jaabe fa nekkoon ak La Kwa Kanza, La Kwa Kanza waykatu congolais boobu, ak Rokia Traoré. Kon xam ngeen ne yéen man bàyyi man de, barki Serigne Touba Mbacke, aka maa nekk mélomane. Est-ce que xam ngeen ku ma ne la kii mën na way, jàppal ne mën na way. Dama nekk mélomane te xam musique, te sénégalais xamuñu loolu ci man. Man festival yi may dem, ay La Kwa Kanza ñoo fay nekk, ay Rokia Traoré, ay kii kooku noonu Ahmed Diaby, yaa ngi dégg, ay Charlotte Dipanda. Man ñëpp laay déglu, ñëpp laay déglu. Damaa xam musique, aka maa xam musique, musique rek laa xam. Moo tax ku war a dem international, bu ma nee la kii day dem international, parce que damaa xam genre way yi nga xam ne moom mooy yóbbu nit ñi international, parce que damaa yàgg dem ci Africa Fest yi. Africa Fest yi boo ciy dem, dangay xam waykat yi dem international ak ñi warta dem international, parce que international dafa am lu fa yóbbu nit. Mbalax mu tar yóbbuwul nit international, bruit bu bari yóbbuwul nit ñi international. Ah, kii nii lan la wax? Mia Audio.
Non, Mia Guissé dafa mën a woy, baat bi dafa neex. Mia war na mën a dem fu ne ci àdduna ak kooku Amadeuse. Ñooñu noonu dañoo mën a woy, c'est que ñooñu dañoo polyvalent. Waaw, comme ni Viviane polyvalent wee. Viviane dafa polyvalent. Viviane foo ko këpp mu takk, day woy zouk love, day woy lépp lay woy. Déggoo li ma la wax, bu dee woyu polyvalent, Mia Guissé ak kii ak Viviane ñoo ci mën. Waaye nag bu dee ay woyu géwél ne der sambay mbayaan njuufeen, da ngay xëcc Daba Sëy ba mu ñëw, nga xëcc Ayda Samba ak Ami Collé. Boo paree doo ci teg keneen, xanaa mbenn jaata. D'accord ngeen wala d'accord leen? Ma ne ko wayi géwél laa lay wax de, pour xalam rek. Déggoo ma de, dama ne la wayi géwél laa lay wax de. Boo xëccee Ami Collé Dieng ba mu ñëw, nga xëcc Daba Sëy, nga teg ci Daba Samba, nga tasee ko yaakaar mbenn jaata sekk. Ah kay, wayi géwél waaye ak xalam yombul de, ak sabar. Am na waykat yu bari boo leen tegalee xalam ak sabar, barki Serigne Touba Mbàkke duñu way, waaye ne der tubaari kàlla. Ñii nii ma la limal nii, ñoom ñoo ci aay. Kumba Gawlo mën na way, waaye après da ko yàq ak ay yuuxu. Hee yoo, moom day yéegal rek te du wàcce. Bi muy bu njëkk ba doon na wàcce, waaye Kumba mujj gi day yéegal way wi rek. Da bu njëkk daan na mbaar di mbëpp di mbëfër, waaye mujj gi wàcceetul way wi, day yuuxu ba sa nopp yi mel ni ay asili lañ ci teg. Yuuxu yee doon metti des fois, yuuxu yi day fatt sa nopp yi. Ay way dañ koy wàcce, boo mbaaree ba mu yàgg da ngay mbëpp, après nga mbëfër. Waaye moom day yëkkati rek, moom day mbaar rek te du wàcce. Nana ni yo na ye ye o yeli yo ye. Ah, bu leen ma jaxasee Kumba Gawlo de. Kumba day aj way rek te du ko wàcce. Non, Sidi Diop, waaw. Lan Sidi Diop, Sidi Diop dafa mën a way. Lan Sidi Diop dafa mën a way de. Mbaa xam ngeen ne Sidi Diop ñim barke Seydina Muhammad ñim dàq way Sénégal bari na de. Da ngeen a naa féq rek te foo, waaye Sidi Diop, barke Seydina Muhammad, dafa mën a way. Sidi daa mën a way de. Sidi daa mën a way de. Way non, Titi man moom je ne parle même pas. Titi kooku mayu Yàlla la am. Da ngeen maa gis ma lim Titi, kooku mayu Yàlla la am. Titi de mayu Yàlla la am. Titi dafa mën a way de. Dama ne la Sidi Diop, barke Serigne Touba Mbacke, sénégalais da ngeen a naa féq de, waaye Sidi Diop moo mën a way kay. Sidi Diop dafa mën. Sidi Diop wayoo be la. Sidi Diop dafa mën na way torop. Non, mais dafa am ñoo xam ne seeni way ay wayu traditionnel. Am na ci ñoo xam seeni way Sénégal la yam, maanaam wayu géwél laa lay wax de. Wayu géwél ak polyvalent, am na ñoo xam mën nañ wayu géwél mais polyvalent wuñu. Viviane moo polyvalent. Viviane day raga, day zouk, moom foo ko kupp moom mu. À part Viviane, loolu ci Mia Guissé laa ko gisaat, mais Mia Guissé polyvalent na. Waali mën na de, waaye Waali orchestre bi laaw la cat, macha Allah. Waali mën na way, waaye orchestre Waali bi ñoo doy waar. Ñooñu sax ñoom ñooy, xanaa xamoo orchestre Waali bi ñoom ñooy wayloo Waali.
Wally orchestre bi mu am, am na xale yoo xam ne buñ ko fi amoon tey kenn dootul wax waxi Wally. Orchestre bi, barki Sëriñ Tuuba Mbàkke. Kan Wally orchestre moo baax. Ah, waaye am na ci ñoo xam ne de bu ñuy way de dañuy mel ni ku lay dee. Am na ci ñoo xam mënuñu dara. Ay way nekkul sañse ak bëjjantiku. Way dangay way, dangay xaaju nga way. Lan barki Yàlla, am na ñoo xam ne mënuñu dara. Barki Serigne Touba Mbacke, mënuñu dara, dañuy sonal nit ñi rek di fatt nopp nit ñi, dara xamuñu ko. Wally de entourage la manqué. Faramaareen bi bu amoon entourage bu baax rek, kon ba tey fa ñuy dégg ñoom Davido fa lañ koy dégg. Waaye amul entourage bu baax. Ba pare ñi muy àndal dañoo feñak, entourage bi dañoo feñak, njax la fuñu. Waaw, booy liggéey dangay ànd ak ay liggéeykat, ay liggéeykat yoo xam ne dañ lay liggéeyal 24 heures sur 24, même yow boo tëggul sax ñoom dañ lay liggéeyal. Waaw, yooyu nag dangay def comme fu mel ni Londres nga am fa kenn, nga France nga am fa ku la fa nekkal, comme Youssou Ndour ni mu def. Youssou Ndour dëkk yëpp am na ku ko fa représenté. Waaw, Allemagne am ku la fa nekkal, ku nekk am ku la fa nekkal. Ba pare ñoo xam ne dañuy xam musique, ñoo xam dañuy am expérience. Mais yow ñi la dar ni kenn xamu ci musique, xamuñu musique, amuñu expérience. Ba pare seen xel Sénégal la yem, amuñu ouvert d'esprit parce que duñu déglu musique yu baree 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 bari. Waaw, cadre liggéey amul ay xaritoo. Cadre liggéey da ngay xool ki la ci amal njariñ nga xëcc ko, ki la ci amalul njariñ nga bàyyi ko mu dem, parce que liggéey ñoom la rek de. Bu ñuy soxor de xanaa dañuy xool ñi leen di xatal. Man de seen toroxal yooyu may dégg, man de dinaa ci yéex a bokk, parce que man bu Wally Seck di tëgg damay dem jënd sama ticket, réserver sama hôtel, waa ñëw fecc, bu ma paree génn dem sama yoon. Duma taxaw ci ay buntu naan may leen ma ma dugg, wala may àbb naan leen àlleen ma badji, wala may xëccu naan baal ma paree ci fulla daal dem sama yoon. Amadeus est le meilleur de sa génération. Ah, waaye moom dëgg la de, est le meilleur de. Ay na moytu balaa carrière ma yàqu. Gis naa keroog muy xapp-xapp, moom tam léegi cokkal na de. Na concentré wu ci wayam mi daal, man daal loolu laa koy digal, moo gën concentré wu ci wayam bi te bàyyi meer yu lax yi te jéem a dem indi dig si door teg ko noonu. Ñu koy laaj ndax gëj ngaa dégg, mu naan mu Youssou Ndour, Youssou Ndour noonu naan kan naan dégg naa ko démb. Ma ne ko moyow ma Samba Waalo, yow mii cokkal nga léegi de. Ma ne ko yow ma Samba Waalo léegi daa teg der de. Ma Samba mii nga xam daawul xool sax nit, waaye léegi ma Samba Waalo mi jóg na jóg, jóg na jóg goo xam ne xaw ma luñ ko ñamal, waaye ma Samba Waalo rakkaaju na temps yi. Ah, damaa xam ne ma Samba Waalo fii, ah, ma Samba ñu naan ko gañ ko dégg, mu naan diw ma xool naan démb. Ma ne moyo ma Samba Waalo mii léegi cokkal na di. Ah, Yàlla baax na. Ma Samba fii Sénégal la de. Rek ma ne ko ma Samba fii Sénégal la de, rusuñu kenn. Waaw, ay cagaaf, ay sulaar, ay cagaafa dëkk, dañuy soppeeku normal. Ah, mu ngi noonu. Masamba Waalo daal, li ma lay conseiller mooy sa carrière bii nga jéem cee concentré wu, jéem cee concentré wu.
Ah, I talk to you now. I talk to you now. Massamba Waalo, concentré wul ci sa carrière bii. Ah, baax na. Loolu daal laa am ci lu may wax. I dey go talk to you now. I dey go talk to you now. Concentré wul ci sa carrière bii daal moo gën daal. En tout cas foofu daal laayam waaw. Ah, yéen ay Pape Diouf, ah, ay Pape Diouf yooyu presque nag ñooñu way nañ lépp, way nañ lépp. Rox Jayla noo xale kooku mën na, noo xale yi mu ngi noo kee même kee ne mën na way soxu. Man soxoy sama xarit, soxu ndeysaan dama bëgg. Noo Jayla mën na way. Aïcha Koné pourtant baat bi neex na de. Yéen daal Aïcha Koné moom da leen a neexul rek, mais pourtant mën na way de, mën na way. Ak yee, xam nga kan mooy doomaraam ki dëkk Medina, Laaji Kayta yee, kooku dafa mën. Ibra Naajo xaw ma ko, musuma déglu ay wayam. Ibra Naajo xaw ma ko. Alaaji Kayta moom mbaa xam ngeen ne Alaaji Kayta barki salaatul fa am na ñu bari ñoo xam ne fii nii xoolu leen sax. Kooku mën na way de, kooku de bu amoon jàppale tuuti. Waaye xanaa da ngeen maa bëgg a jaxase. Man kay wax naa leen mi yaa gisa nag ca début ba, te ngeen maa bañ a jaxasee teeg mama naa maabo. Mama naa maabo débloqué na ma tubaari kàlla ba daa di may defar retour. Waa abonné na ci man, ma abonné ci moom. Waa jàmm dellu si Casamance te ngeen fee bañ a nekk ngeen ci moom laa njëkk a woy, moom laa njëkk a lim. Kooku wayoo bela way rek lay def. Ok, waa mu ngi noonu, moom sama xarit la, moom man rek lay topp. Man kay man maa duggoon ci lu ma war te dugg rek. Ah waaw, waaye fi mu toll nii mama naa maa ba jàmm rek ngay dégg. Kan mooy Rema? Moo nekk kii way comme Titi. Kooku baat Titi lay way. Xale yëpp baat, xoolal xale yi waye baat Titi yëpp mën naa la koo limal. Xale yi mujjee génn yëpp baat Titi la ñuy waye. Ku ne ci der nga foog ne Titi yuuxu. Kooku baat Titi lay waye, déglu naa ko, maa la wax lii. Xale yëpp Titi lañ fa. Xale bu ne ci der dangay foog ne Titi yuuxu. Kooku mën na way, mais kooku boo ko déggee mooy way danga naan Titi la. Te ngeen ay waay sarax leen ma rek affaire way yi, bu leen ma dugal ci xale yi, bu leen ma dugal ci xale yi. Léegi nag kee laa bëgg a xam kaawam bi nan la mujje. Ah man de fi mu toll nii daa mel ni kii yow dañoo tiit. Ma ne ko daa mel ni tubaarikàlla star yi dañoo tiit de fi mu toll nii de. Ah bu yeboo ngeen protéger seen jëkkër yi de. Man mii sax instant bi sax man tam maa ngi ci seen kaw, ku ma ci romb sa jëkkër dinaa ko jël.